Min alsheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki, seen mbokk Ahmed Lo moo leen di nuyu bu baax ñëpp ñoo xam ne ñi ngi ci groupe bi, di nuyu al ustaaz Xaali Gay, di ko ndokkeel ci système boobu mu tuddee Ayna Dalil. Tey ñu ñëw ci émission bu wuyu si ko ci di indi lenn ci loo xam ne indi woon nañ ko tey it. Bokk na ci liñ indi tey, Ibnu Taymiya nee na ci téeram boobu ñu naan Alfatawa al Kubra, nee na àjjana bëccëg amu fa, guddi amu fa. Loolu nag fan la ko teg? Bu fekkee gaa yi Ibnu Taymiya nan la ko xamee? Ndax Yàlla ko ko dey wala ndax da ko jële ci xadis bu wér? Comme Ibnu Taymiya du wax lu dul ab xadis, te xadis yépp la xam. Kon loolu fu mu ko teg? Ndax da ko teg ci xadis bu wér wala ndax Yàlla wala ab sirru la boo xam ne Yàlla ko wax? Fu mu tegu? Ibnu Taymiya nee na am na ci fanaaw boo xam dañ ko tuddee alfanaaw an shuhudi siwa, nga jeex ci Yàlla takk ba du gis leneen lu dul Yàlla. Te loola sa xol rekk gi muy rekk jëm ci tudd Yàlla ak jaamu ko ak bëgg ko képp moo koy waral. Bu fekkee sa xol dafa néew doole, bu ko defee bu boobaa Yàlla kese kese ngay wax, doo yëg leneen, doo xam leneen. Te nee na loolu li koy waral mooy al axwaalul imaaniya yi nga xam ni ñooy wàcc sa xol, tasek sa xol nekk xol bu boo xam ni dafa néew doole. Boo defee mooy waral nga naan maay Yàlla, mooy waral doo ràññee, léeg-léeg sax dana waral nit faatu. Léegi nag laaj bi ñuy laaj foofa, naka la Ibnu Taymiya xamee ni lii li ko waral mooy al axwaalul imaaniya? Nan la ko xamee ak naka la xamee ni kii bu xolam ñàkkee doole ci lay wax loolu, bu dëgëree du wax loolu? Ndax nee na am na ci mutasawwifuun yi ñoo xam ne seen xol dafa dëgër, axwaal yooyu bu daan ñëw teewul ñi danañ ànd ak seen xel ba léegi di ràññee. Ku mel ne Abu Suleymaan ak Maaruful Karxi ak Fudayl ibn Iyaad ak Junayd, imaamul Junayd, nee na ñii ñoom axwaal yooyu bu daan dikk teewul dañ daan sax di ràññee te seen xel du faat du dem. Waaye bu fekkee ku mel ne Abu Yazid al Bastaami ak Abul Hasan al Thawri, ñii seen xel da daan dem. Léegi nag naka la xamee ni loola li ko waral mooy al axwaalul imaaniya moom moo ko waral? Ak ràññee googu mu ci def fan la ko teg? Mutasawwifu ne ñii dañuy def fanaaw duñu ànd ak seen xel, ñii bu ñu fanaawoo dañuy ànd ak seen xel, ñee seen xol dafa dëgër moo tax, ñii seen xol dafa néew doole moo tax. Loola fan la tegu? Maanaam ràññee boobu ak wax jooyu ci diine, ndax dafa tegu ci alquran wala dafa tegu ci sunna? Te loolu Ibnu Taymiya mi ngi ko wax tamit ci Fatawal Kubra. Fatawal Kubra mi ngi ko wax ci page 206 ba 207, 206 ba 207. Li ñu njëkkoon a wax tamit ci àjjana ni tey Ibnu Taymiya nee na àjjana amul guddi amul bëccëg. Ñuy laaj ba xam loolu lu ko Yàlla déy la wala da koo xame ci mbóot bu ko Yàlla déy wala da koo xame ci kitaab wala sunna. Ñu koy laaj gaayam yi. Loolu Ibnu Taymiya mi ngi ko wax ci alfatawa al Kubra ca xaayu juróom ba, page 83. Bii tamit ma ngi ko li ma wax léegi ci wàllu fanaaw, mi ngi ko wax ci Fataawal Kubra ba tey ci xaayu juróom ba, page 206 ak 207. Ñuy laaj nag lii Ibnu Taymiya wax fu mu ko teg. Ibnu Taymiya nee na: wa amma ziyaratuhu sallallahu alayhi wa sallam fa laysat waajibatan bi ittifaaqi almuslimina, bal laysa fiha amrun Fi lkitaabi wala sunnati wa innama al amru almawjudu fi lkitaabi wa sunnati salaatu alayhi wa taslim fa sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Ibnu Taymiya nee na amma ziyaare qabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkul war, te julli ñëpp dëppoo nañ ci. Bal li fi nekk sax amul benn ndigal bu bawoo ci téere Yàlla bi wala ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñu digal nañu ziyaare qabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na li Yàlla digle ak yonent bi lim digle mooy ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek. Kon Ibnu Taymiya day tere ziyaar qabru nabi sallallahu alayhi wa nga ziyaare qabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ibnu Taymiya da koy tere fii. Nee na nekkul lu war, julli ñëpp dëppoo nañ ci, te Yàlla joxew ci ndigal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxew ci ndigal, te fii tudd fi sax tukki. Nga xam ne kon Ibnu Taymiya day tere ziyaaratu qabru nabi sallallahu alayhi wa sallam même bu ànd ak tukki. Léeg-léeg nga dégg taalibeem bu koy weddi, te lii mi ngi nii, te mi ngi ko wax ci alfatawa al kubra ci xaayu juróom ba, page 147, fa la ko waxee. Kon loola moom moo njëkk a wax ni dañuy tere nga ziyaara qabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax leen ci borom xam-xam yi ni li gën a ñaaw ci masala yi ñu tuxale ci Ibnu Taymiya mooy masala tere gim tere ñu ziyaara qabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ibnu Taymiya fan la teg lii? Ibnu Taymiya fan la teg lii? Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe ndigal ci ni nañ ziyaara qabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla jox ko ndigal mu daan ziyaara qabru yi ci alquran ak ci sunna. Fan la Ibnu Taymiya tere? Ban problème la am ak qabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy tere ñu ziyaare ko même bu ànd ak tukki? Kon loola lan mooy dalil ba? Lan mooy lay wa? Fu mu tegu? Tegul fenn bi moom tegul fenn aslan. Ibnu Taymiya ni nee na léeg-léeg xar baax mën naa am ci benn waaye ba mu toog benn bërëb te kenn du ko gis, ngir ni Yàlla da ko bëgg a jañal noon woo xam ne bëggoon na ko lor wala leneen sax lu mu mën a doon, waaye daal mën ngaa toog ci ab bërëb nit ñi wër la te duñ la gis. Nee na léeg-léeg tamit sa xol ak leer ak njub dana ci am yoo xam ne day bawoo ci mbóoti Yàlla yi. Nee na mbóoti Yàlla yi ak lam lay dénk ak ay leeram ak nga xam Yàlla dafay fàddu ci bëtu nit ñi ba duñ ko gis. Waaye nee na mbóot yi nga xam ne dafa am ci diggante Yàlla ak jaam yi, loolu lu sax la. Wa aktharu naasi laa yaalamun, waaye li ëpp ci nit ñi xamuñu ko. Kon nag ñuy laaj mbóot yi nga xam ni day am ci diggante Yàlla ak waliyoom. Nee na wa asraaru lxaqi baynahu wa bayna awliyaihi fa hada huwa alwaqi, wa asraaru lxaqi baynahu wa bayna awliyaihi wa aktharu nnaasi laa yaalamun. Nee na daal mbootu buur Yàlla digganteem mook waliyoom yi lu sax la, waaye nag lépp ci nit ñi laa yaalamun, xamuñu ko. Yan mbóot la Ibnu Taymiya di wax fi? Ndax lu Yàlla day xamal leneen jaam loo xam ne bokkut ak alquran, bokkut ak sunna, loolu alquran du sunna, Yàlla di xamal jaam yi ay mbóot, yan mbóot lay doon? Kon ndeke Yàlla dana xamal jaam ay mbóot. Loolu fan la ko Ibnu Taymiya teg? Lan la gaa yi Ibnu Taymiya di layalee fii Ibnu Taymiya? Naka la Yàlla di waxe ay mbóot di ko garder, mbóot yoo xam ne day nekk diggante jaam bi kese kese ak Yàlla kese kese, nga xam ne mbóot yooyu jaam bi kese koy xam, nga xam ne day nekk ay xam-xam yoo xam ne wala ay secret yoo xam ne jaam bi du ko wax. Ndax buñ nee mbóot rek, secret rek mooy loo xam ne moom dañ koy nëbb. Loolu naka la mën a amee ak naka la ko Ibnu Taymiya xame? Te loolu mi ngi ko wax ci Majmuul Fatawa ci xaaju 11 ba, page 443 ak 444. Loolu ma nga ca. Loolu fekk fan la ko Ibnu Taymiya teg? Ibnu Taymiya nee na li ëpp ci ñi nga xam ne ñooy sóobu ci yoonu Yàlla, Bu ñu jàngee alquran duñ ko comprendre. Kon ñoom ñamaguñ cafkay ngëm Yàlla, cafkay ngëm Yàlla mi nga xam ni alquran ci la leen dollee ngëm Yàlla, parce que nee na balaa laa alquran mën a dolli gëm Yàlla fokk nga am cafkay gëm Yàlla. Ñoom nag bu fekkee dañ fa bàyyi alquran dem di zikkar, zikkar gi daf leen di jox imaan, imaan goo xam ni daañ yëg neex-neexu imaan, daañ yëg cafka wa. Boo boobaa zikr mooy gën a am njariñ ci jàng alquran joo xam ni comprendre nuñ ko, ndax ñoom amaguñ imaan boo xam ni alquran dana leen ci, dana leen amuñu, amaguñ lazatul imaan goo xam ni alquran dana leen ca doolee imaan. Kon li ñuy laaj foofa, naka la zikkar mënee lu alquran mënul ba tax zikkar di gën a am njariñ jàng alquran léeg-léeg? Ndax fii na addikru anfau lahum xiina idin min qiraatin la yafhamunaha. Ndax alquran buñ ko dee jàng mënu leen a fàggul laddatul iman wa xalaawatuhu. Alquran buñ ko dee jàng xanaa dafa leen a mënta fàggul neex-neexu gëm Yàlla. Lan moo tax zikkar ak Ibnu Taymiya faram fàcce gi nu mu ko xamee, lu tax alquran mënulee zikkar kese man ko, ba tax alquran léeg-léeg nga zikkar mooy gën a am njariñ nga jàng alquran. Loolu Ibnu Taymiya ci alquran la ko jële wala ci sunna wala Yàllaa ko ko dee rek wala xam-xam bu ko Yàlla dee rek la. Loola tamit ñi ngi laaj gars yi Ibnu Taymiya yi fan la Ibnu Taymiya teg loolu, ay na dalil. Te loolu mi ngi ko wax ci Majmuul Fatawa ci xaaju 11 bi ci page 400, page 400. Ibnu Taymiya di wax ci wàllu saafara, nee na bu fekkee dañoo bind dara ci alquran wala zikkar, ñu bind ko ci bool wala ci àlluwoo, daat koy far ak ndox, daat koy naan, loolu aayul. Mën naa ne kon naan saafara moom Ibnu Taymiya d'accord na ci. Nee na tamit boo ko faree, far googu nga koy far, boo ko naanee bu ci dara tuuroo, loolu amul problème, la base, ndaxte gannaaw bañ ko faree rek nekkatul alquran. Dagan na sax ci ko amee janaaba mu laal ko, ndax xorma gi mu amoon bi mu nekkee bind, gannaaw bañ ko faree pare amatul xorma googu. Kon daal saafara dagan na ci li Ibnu Taymiya wax. Maanaa léegi nag ñuy laaj gaa yi Ibnu Taymiya yi ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa masoon naan saafara, wala kan ci saaba yi moom masoon naan saafara ba Ibnu Taymiya di ko daganal fii. Loolu nag mi ngi ko waxee ci Fataawal Kubra ci xaaju 5 ba ci xët 64. Léegi nag ñuy laaj gaa yi Ibnu Taymiya loolu fu mu tegu. Ibnu Taymiya nee na ba tey sàbbaal ak jaamu Yàlla indal qabri, ci booru qabr, nee na loola de ngay sàbbaal, nga dem ci ab qabru di fa sàbbal Yàlla wala nga fay jaamu Yàlla, nee na loola day waral ñu woyofal mbugalu borom bàmmeel ba, comme ni nga xamee ni def na woyofal ba mbugalu bàmmeel ci bu dëkkeek góor goo xam ne gu baax la, maanaam bu dëkkeek waliyu. Nee na loola day waral ñu woyofal mbugalam. Xam nga loolu mel noonu waxoon na ko ci téeram bee ñu tuddee Iqtidaau Siraatil Mustaqim, tey waxaat na ko fii, nga xam ne kon lu ñu faral di wax la. Nee na bokk na ci tax ñu woyofal mbugalu bàmmeel bu fekkee danga dëkk ak ñu suul la ci wetu benn waliyu koo xam ne ku baax la. Te gis nañ ni Ibnu Taymiya moom ñu ngi ko suul ci xabru suufi yi lañ ko suul ba mu génnee àdduna. Te loola Ibnu Kathir moom moo ko wax ci Albidaayatu wa Nihaaya bi muy wax wafaatu Cheikh Taqiyuddin Ibnu Taymiya, ca la ko waxaale. Mbaadu moo ko dénkaane, Yàlla xam. Nee na daal ci ay téereem, téere bi ak beneen, te ñàkkul moo ko ci beneen téere, nee na yuxafafu al-adaabu an il mayiti bi mujaawaratihi rajul as-saalix.
Ñuy laaj Ibnu Taymiya wala ñuy laaj gaa yi ko fi wuutu fan la ko Ibnu Taymiya teg ni boo dëkkee buñ la suulee ci benn waay bu baax, loolu day tax ñu woyofal say mbugal, wala ñu fay jaamu, wala ñu jaamu Yàlla ci sa wetu xabru, ñu fay sàbbaal wala ñu fay wàcce kaamil, day tax ñu woyofal la mbugalu bàmmeel. Loolu fan la tegu? Ci kitaab la tegu wala ci sunna? Ñu ngi koy laaj gaa yi Ibnu Taymiya yi ñu tontu ci loolu. Ibnu Taymiya nee na li wér, te loolu li ma wax léegi mi ngi ko wax ci Fataawal Kubra ca xaaju juróom ba, page 363 fa la ko waxee. Même page bi tey ci la waxeet ni li wér mooy ni ki dee day jariñu ci mboolem jaamu Yàlla boo xam ne yaram a koy def, moo xam julli la, moo xam woor la, wala jàng alquran. Comme ni nga xamee ni ki génn àdduna day jariñu ci jaamu Yàlla yi nga xam ne alal la koy def, moo xam saraxa la, saraxe la, wala goreel jaam, wala yu nuroog yooyu. Te nee na loolu bittifaaqil aimma, aimma yépp dëppoo nañ ci loolu. Loolu nag Ibnu Taymiya moom moo ko wax ba tey ci 363, ci page 363 ci xaayu juróom ci téere boobu ñu tudd léegi te mooy Alfatawal Kubra. Ni mu ko waxee noonu la ko Ibnul Qayyim waxee ci téere bu ñu naan Ar-Ruh ci page 191, nee na amma qiraatu alqurani wa ihdaauha lahu tatawaan, jàng alquran ñu daa koy may ki nga xam ne moo génn àdduna, te buñ koy def dañ ko def ci coobarewu, kenn amul kenn fayu leen ca. Nee na lii yool ga dana àgg ci ka génn àdduna. Moo tax ñu gis ni Ibnu Taymiya ba mu génnee àdduna, Ibnu Kathir nee na góor ñee njëkk ñëw wàcceel ko kaamil, jàngal ko alquran, daal di barkeelu, xool ko, barkeelu ca loola, daal di dem. Gannaaw ga jigéen ñi ñëw jàngal ko alquran, barkeelu ci xool gi ñu xool Ibnu Taymiya, daal di dem. Nee na jaag bañ ko tegoon, nit ñi sànni seeni kaala ak seen musuwaar pour barkeelu ci. Xobu si déem yañ ko doon sange, bañ ca noppee dañ ko doon séddoo, nit ñi di ci naan ngir barkeelu ci. Gannaaw ga jàngal nañ ko ay kaamil yu baree baree bari ca dëkk ba. Loola Ibnu Kathir moom moo ko wax ci Albidayatu wa Nihaaya, bim ñuy wax génnu àdduna al Cheikh Taqiyuddin Ibnu Taymiya. Waaw, kon nag yooyu ay question yi yoo xam ni dañ koy laaj ñi nga xam ni ñooy gaay yi Ibnu Taymiya, ñu indi ci tontu fan la ko teg, ay na dalil. Bi ci des te moom laay tëje mooy maa ngi laaj gaay yi nga xam ñooy wahabi yu yi ndaw yi di wax ci réseaux sociaux yi. Ñoom dañ leen dégg toujours ñaan ñi ngi jullee ka sëlmal ci sang bu tedd bi, maanaam jullee ka sëlmal, kenn du jullee ka sëlmal, kenn du jullee noonu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo dee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doo wax ñi ngi julli, usalli mënu ko wax, fokk nga ni allahumma salli, wala nga ni wa sallallahu, Yàlla ngay sàkku ci moom mu julli la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am ñu ni julli Yàlla mooy yërmande, yërmandeem, am ñu ni tagg gi nga koy tagg ci malaaka yi. Waaye yow boo dee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu fekkee yaay julli yow ci sa bopp yaa naan usalli, yaay julli, loo defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Mboolem riwaaye yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale nuy jullee ci moom du ñàkk allahumma. Biñ ko laajee lii mooy sëlmal ci yow, mais julli ci yow naka lañ koy defee, dafa ni quulu allahumma. Mboolem riwaaye yi li muy am ixtilaaf ixtilaaf, allahumma moom du ci ñàkk. Kon lan moo tax wahabiyoon yi di wej weji ci réseaux sociaux yi dañu rey ak ñi ngi jullee ko sëlmal, ak kan moo leen julliloo? Fokk bala ngaa mën a julli ci yenn saa yi da nga koy sàkku ci Yàlla. Moo tax Saxaawi nee na ci téeram boobu ñuy tudde Alqawlu Badia fi salaati ala alxabib Shafia, nee na jàng naa ci téere bu ñu naan Muqaddimatu Abi Lays, Muqaddimatu Lays, Te Moustapha Turkmaani yi moo ko liggéey, moom ci ngiru Abu Xanifa la bokk. Nee na buñ la laajee la mooy xikma ci ni Yàlla daf ñu digal ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te buñ ci dee julli dañ naan allahumma salli, te ñun duñu jekk saag rek ni nu salli wala usalli, duñ jullil suñu bopp. Boo ma laajee loolu dama naan la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom de ku laab la, amul benn ayib bu nekk ci moom, te ñun ñu ngi fees dell ay ayib ak i wàññeeku wàññeeku, moo tax mun ñoo julli ci moom, dañuy sàkku ci Yàlla mu julli ci moom. Kon loolu biddaa bu ñaaw la. Te yee ñu leen doon jàngal naka la ñuy saaga wali yi ak nit ñu baax ñi, liñ leen waroon a jàngal tette leen ci mooy naka ngeen def di zikkar Yàlla lu baree bari, ak naka ngeen def ba mën a julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli gu wér. Waaye usalli loola julli ci yonent façon booba biddaa bu bon la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.